Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم ناصر الهادي وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ñëw suñu darsu nasiha insha Allah. Wa su'ila radiyallahu anhu wa qaddasa sirrahu an haqiqati al-muraqabati al-aarifin, fa ajaaba radiyallahu anhu huwa an yakuna kaamila al-yaqzati war-rasdi li amrayni la budda minhuma. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu dañ koo laaj, ñaan Yàlla sellal mbootam, lan mooy xaqiqatu muraqabatul aarifin? Muraqaba mooy lan? Mooy fuglu, mooy fuglu Yàlla. Foo toll yaa ngi fuglu Yàlla. Baatu wolof la nag, yaakaar naa ñi dégg wolof bu baax ñoom dinañ comprendre lan mooy fuglu. Dégg nga, mu tontu moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne xaqiqatu muraqaba daal huwa an yakuna kaamilal yaqzati wa rasdi li amrayni la budda minhuma. Mu ne boo xamul xaqiqatu muraqaba mooy nga am yeewute gu mag ak jàkkaarloo gu mat, nga xam ne li ngay def muraqaba du nekk ci nelaw, du nekk ci gént, du nekk ci kii, da ngay jàkkaarloo ak moom xaqiqatan. Muraqaba manta nekk mukk lu dul yaa ngi jàkkaarloo ak li ngay def taraqub. Moo tax mu ne muraqaba boobu mooy, te boo demee ci muraqaba benn wàccuwaay la ci wàccuwaayu ihsaan. Boo demee ci maqaamal ihsaan mooy maqaamaatu diin salaasa, maqaam bi ñuy wax ihsaan, foofu ngay fekk li ñuy wax muraqabatu, mushahada ak maarifa. Léegi nag muraqaba boobu lañ laaj Cheikh Tidiane ne ko lan mooy xaqatu muraqaba ci aarifuna billahi? Mu tontu mu ne muraqaba mooy kaamilal yaqzati wa rasdi li amrayni la budda minhuma, mooy matak, dégg nga, yeewute, matak jàkkaarloo, yaa ngi dégg, ak sotti ci ñaari mbir yi, yu mbir yoo xamante ne la budda minhuma, foofu mu am muraqaba mën a nekk. Al amrul awwal mooy mbir mu njëkk mi, maa yu faataxu bihi fi maqaamihi min al futuhaati wal fuyuudi wa tajalliyaati wa ajaibil xaqaayiqi wal asraari. Mu ne faw di nga, dinañ la ubbi d'abord, faw di nga am ubbeeku. Nit ki mënta am muraqaba te amul fattu, yaa ngi dégg. Kon fattu bi dina am d'abord waxtu woo xamante ne ubbi nañ la. Ci lan lañ la ubbi? Mu ne ci sa maqaama bi, yaa ngi dégg. Mu ne ubbi goo xamante ne dafay tukkee ci ay ubbeeku minal futuhaat, yaa ngi dégg, ak fuyudaat wala wal fuyuudi, ak ay faydu ak ay bëbb bëbb yoo xam ne waxtu nekk mu ngi jóge koo ci pay Yàlla bi, mu nekk loo jàkkaarloo loo xam ne fàddu la benn yoon. Xam nga waliyu ku ñuy wax waliyu maksuuf mooy waliyu boo xam ne la muy wax mu ngi jàkkaarloo ak moom, point virgule du ci génn. Yaa ngi dégg, comme ni Cheikh Tidiane tooge woon naan taati faydatuna ala ashaabi. Lan moo tax mu waxoon loolu? Parce que dafa am ci maqaama bu mu toog. Léegi nag maqaama bi nga xam ne moom moo war a ñëw ci maqaama bi mu toog, mu ngi jàkkaarloo ak maqaama boobu noonu, dégg nga, moo tax mu doon waxee maqaama boobu noonu. Te maqaama boobu noonu ci zahir toog na 120 ans mu door a feeñ, parce que dafa xam ci maqaama bi mu toog. Wali yu soo xamut ci maqaama bi nga toog, munoo wax lii ñëw ëllëg, parce que maqaama bi nga toog la ciy topp ëllëg war nga koo mën a xam. Yaa ngi dégg, soo ko xamee, dégg nga, ngay waxee ci maqaama bi nga xam ne nag ñëwagut, dégg nga, nit ñi di yéemu ci yow. Loolu la jàngale la bëgg a jàngale itam ci muraqaba, dégg nga. Moo tax mu ne muraqaba faw da nga am, da nga nekk koo xamante ne dañ lay ubbee ci sa maqaama, ubbee yoo xam ne ubbee yu bëri la, waaye ay bëbb yoo xam ne yu bëri la. Mu ne wa tajalliyaati, dégg nga, ak ay feeñuwaay yoo xamante ne yu bëri la. Mu ne wa ajaibil xaqaayiqi wal asraari, mu ne ak kéemtaanu xaqaayiq yi. Yaa ngi dégg, xaqaayiq nag suñ ko waxee jamu la, maanaam pluriel la, yu bëri la, xaq yu bëri la, dégg nga. Xaqu nag Yàlla xaqu la, yonent bi xaqu la, Cheikh Tidiane xaqu la, Baay xaqu la. Yàlla lu tax mu nekk xaqu? Moo bind mbindeef yi, keneen ku dul Yàlla bindoo kenn. Yonentu lu tax mu nekk xaqu?
Daayiratul Fadli kuñ fornome.
Moo indi diine islaam.
Keneen ku du yonent bi indiwoo diine islam. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ wàccee diine islam. Yaa ngi dégg, moo wàcce sharia muhammadiya itam. Dégg nga, Cheikh Tidiane moo indi tariqa. Keneen ku du Cheikh Tidiane, sa tariqa bi nekku tariqa mutawassil boo xam dafay àggale nit ki direct ci Yàlla. Yaa ngi dégg, wala di nga ci yàgg. Cheikh Tidiane rek moo yor tariqa boo xam ne da nga ciy yàgg, yaa ngi da nga ci aw nga àgg ci Yàlla ci lu gaaw, mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan. Moo tax mu nekk xaqu. Bàyyi moom moo indi faydu. Keneen ku dul bàyyi itam boo indee faydu sa faydu yàggut. Bàyyi rek moo indi faydu mutlaq boo xam ne dafa daj àdduna bi yëpp, tas àdduna bi yëpp, comme ni diine islam tasaare àdduna, tasi ci àdduna bi yëpp, waaye comme ni tarixa tijaane tasi ci àdduna bi yëpp. Lii mooy xaqaa'iq yi. Xaqu wax buñ ko waxee rek mooy waxtu woo xamante ne nit ki donn na Yàlla mutlaqan, boo xam ne amut sikki sàkk, amut majaas, amut lu manqué, amut lu wàññeeku, ñëppay mat. Yaa ngi dégg, amut lu ëpp, dégg nga, léppay mat. Kooku mooy xaqu. Léegi nag loolu lañ maanaam xaq yu bëri yooyu lañ tuddee xaqaayiq. Mu ne di nga dinañ la ubbee itam ci xaqaayiq yi ba nga xam ko. Moo tax boo taxawee bàyyi, moo tax Cheikh Tidiane bi mu taxawee ci xaqatu ahmadiyatu, moom ci la séenee xaqiqatu ibrahimiyatu bii ñëw. Moo tax mu déclaré ne fay doo gi ñëw, parce que moo ngi seen xaqiqatu ibrahimiyatu. Wali yu foofu lay toll, mu nekk wali yu mag suuf di wax loo xam ne ñëwagut, ndax li muy wax mu ngi jàkkaarloo ak moom, mu ngi mel ni rëddu baaraamam yi, dégg nga, ci nim leer. Loolu nag dara du ko may suufi lu dul muy fuuglu Yàlla, muy dox topp ci maqaama Yàlla yi, topp ci ay asraaram, topp ci ay tajalliyaatam. Yaa ngi dégg, waaye fuyu daat itam di bëbb ci moom, loolu moom moo koy dimbalee. Mu ne dégg nga, allati la yutiqu al aqlu ihaatatil idraaki. Mu ne bëbb yoo xam ne boo ci nekkee dëgg-dëgg xel mi lii bëbb ci moom, lii sotteeku ci moom ci muraqaba, maanaam ci fuglu gi ngay fuglu Yàlla, dégg nga, ci ay asraar ak ay ajaib. Mu ne maanaam du ko attan, munu koo peeg pour mu xam lépp moom xel mi. Yaa ngi dégg, te munu ko wax itam, dégg nga, munu ko wax. La yutiqu al aqlu ihaatatil idraaki biha fadlan an talaffudi biha. Dégg nga, ba mu koy waxee munu koo waxee, munu ko waxee mukk, munu koo tudd. Yaa ngi dégg, loolu yëpp nag lu tax bi ma biha la la ani talaffudi biha. Mu ne fa yaarifu ma yalzamuhu fi kulli faslin wa fi kulli amrin min dalika ala hiddatihi min alwadaifi wal aadabi wa muqabalati allati hiya almuqtadayatu ubudiyati. Yaa ngi dégg, mu ne foofu nag lay xamee li nga xam ne moo ko war, moo war a nekk ci moom. Yaa ngi dégg, ci fasala bu nekk, maanaam ci période bu nekk ak ci mbir mu nekk itam. Yaa ngi dégg, mu ne ci kéem dëxal bi nga xamante ne dëxalal nañu ko. Yaa ngi dégg, ci yi nga xamante ne ci la war a sax, nga xam ne du ko dépassé, nga xam ne itam du ko manqueel, waaye ak teggin yi nga xamante ne mu ngi ko war a jëfandikoo, waaye ak li nga xamante ne mu ngi jàkkaarloo ak moom. Te loolu mooy lan? Mooy muqtadayatul ubudiya, mooy matal gim war a matal, indi gim war a indi, jooxe bi mu war a jooxe, dégg nga, dëgg-dëgg ubudiyatu. Te ubudiyatu bi moom mooy jaamu Yàlla gi mu war a jaamu Yàlla. Dégg nga, mboolem tëjëli ñu ngi wàcc ci moom, waaye du tax benn yoon mu jàdd. Yaa ngi dégg, waaye du tax benn yoon mu bàyyi julli, du tax benn yoon mu bàyyi woor, du tax benn yoon mu bañ a génne azaka su amee alal, du tax benn yoon mu bañ a aji Màkka su ko mënee. Yaa ngi dégg, yooyu mooy ngay indi, ngay matal sa maanaa sa muqtadiyatul ubudiya. Yaa ngi dégg, ànd ak luñ la kashfu kashfu, lu fuyu daati wàcc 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 ci yow ba sa xel mi mënut peeg yépp sax, te làmmiñ bi itam mënta tudd li ngay yëg ci Yàlla ak li ñu lay woon, waaye du tax itam nga wàññi dara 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 ci ubudiya. Mu ne kooku mooy ki toll ci muraqaba. Mu ne wal amru saani tayaquduhu wa rasduhu, dégg nga, li ma yataqallabu bihi al wujudu min al atwaari min xayrin aw sharrin aw gayri dalik.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Mu ne mbiru ñaareel bi mooy yeewu bi ngay yeewu, yëg bi ngay yëg, xam gi ngay xam, dégg nga, ak ni naka lay sotteekoo ci li nga xamante ne mu ngi soppi mu wala mu ngi soppeeku ci moom al wujudu am gi ni muy soppeekoo. Yaa ngi dégg, minal atwaari ci ay jamono, maanaam chaque instant yëfi di soppeeku, chaque instant yëfi di changé, te yaa ngi gis yëfi ni muy sotteekoo Ak ni muy changé nga jàkkaarloo ak loolu noonu, min xayrin aw sharin, moo xam lu baax la wala lu bon la, yaa ngi dégg, aw xayri zalik wala yeneen yu mel noonu. Mu ne fa yaalamu fi kulli faslin min dalik, mu ne ci jamono ju nekk, ci fasala bu ne, yaa ngi dégg, ci période bu nekk rek, dégg nga, ngay xam loolu, yaa ngi dégg, wa fi kulli amrin, yaa ngi dégg, ci bépp mbir itam Yàlla di la xamal loolu, ay tajalli lil xaqi, yaa ngi dégg, bépp mbir naka la Yàlla defee tajalli ci moom, yaa ngi dégg, maanaa ñeel Yàlla subhanahu wa taala, ñeel dëgg. Mu ne huwal baarizu fiihi, yaa ngi dégg, bépp mbir Yàlla mooy def tajalli ci moom, Yàlla mooy ki fenk ci moom, mooy ki feeñ ci moom, yaa ngi dégg, nga xam loolu, dégg nga, nga xam naka la nekkee. Su boobaa min ay xadratin kaana dalika tawru, mu ne nga xam lii di soppeeku itam ci ban xadara la soppeekoo, yaa ngi dégg, ci ban xadara ci xadaraatu Yàlla yi la soppeekoo, yaa ngi dégg. Loolu moo tax suufi sañ a wax nangam ak nangam ak nangam. Moo tax Abdullah Jeeju ba waxoon bàyyi na ko, dégg nga, man gis naa la nga yow yaay rabiatul xaqaiq, yow yaay ñeenteelu xaqaiq yi. Kooku nag Yàlla daf ko mayoon moom itam mu yëg ci dëgg-dëgg wilaaya pour mu mën a wax loolu. Mu ne su boobaa, dégg nga, di nga maanaa wa min ay xadratin kaana, dégg nga, ak ban xadara, dégg nga, la yëf yooyu nekk, dégg nga, yëf yooyu mooy lan? Mooy tajalli bi nga xamante ne Yàlla def na ko, dégg nga, ci bépp mbir, dégg nga, mbir moomu ci ban xadara la nekk, yaa ngi dégg, waaye naka la nekkee, wa limaada wujida, ak lan moo tax Yàlla amal ko mbir moomu ba noppi Yàlla def tajalli ci moom, wa maada yuraadu minhu, lan la Yàlla namm ci loolu itam. Mu ne fa yu'ti li kulli shay'in min dalika wa kulli amrin ma yastaxiquhu bi hukmi lwaqti min al wadaifi wal aadabi wal muqabalat. Mu ne su boobaa fa yu'ti li kulli shay'in, su boobaa da ngay jox bépp mbir wala dinañ jox bépp mbir min daalika ci loolu le, wa kullu amrin ak bépp mbir rek, maa yastaxiquhu lam yeyoo, dégg nga, bi xukmil waqti, maanaa ci akteeg waxtu bi. Nit ki su fekkee ne munoo xam ni Yàlla defee tajalli ci yëf yi, ni Yàlla def tajalli ci mbir yi, Yàlla am na feeñuwaay bu mu feeñoo ci garab gi, am na feeñuwaay bu mu feeñoo ci nit ki, am na feeñuwaay bu mu feeñoo ci suuf si, am na feeñuwaay bu mu feeñoo ci asamaan bi, am na feeñuwaay bu mu feeñoo ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu soo ko xamut, amul lenn loo xamante ne yow mën nga koo dëggal, yaa ngi dégg, wala nga jox ko xaqam, yaa ngi dégg. Moo tax ku xamut xaqiqatu yëf yi munoo jox ku nekk xaqam. Il faut nga xam xaqiqatu yëf yi, kenn ku nekk lay xaqam nga jox ko, yaa ngi dégg. Su boobaa yow yaa def muraqaba, maanaam yow yaa kii fuglu Yàlla, yaa ngi dégg, ci li fi nekk, dégg nga. Loolu moo tax mu ne su fekkee ne nag yow xam nga loolu, da ngay jox fa yuti, di nga jox li kulli shay'in bépp mbir min daalika ci loolu, wa kullu amrin bépp mbir itam maa yastaxiquhu, la nga xam ne moom la yeyoo bi hukmil waqti ci àtteeg waxtu woowule la nga xamante ne moom lañ ko jox. Minal wadaifi, dégg nga, ci sax waay, wal aadaabi ak teggini, wal muqaabalaat ak jàkkaarloo yi, allati hiya al muqtadiyatul ubudiya, yaa ngi dégg, moom mi nga xamante ne moom mooy atteeg, yaa ngi dégg, ubudiya mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne dëgg-dëgg tëralal nañu ko te yow da nga ci war a aw nga nekk kuy jaamu Yàlla. Taala sudda alayhi min dalik, nga xam ne loolu ak loo ko xam-xam itam du la gàllankooral ci dara sa diggante ak jaamu Yàlla, du la indil benn problème sa diggante ak sa jaamu Yàlla. Parce que am na ñoo xam ne yenn xaalaat yi su leen duggee rek, dégg nga, daf leen di gàllankooral sax jaamu Yàlla, parce que Yàlla xamal na leen nangam, Yàlla xamal na leen lii, Yàlla xamal na leen lii, tax na loolu dem ba leen di gàllankooral ci Yàlla, dégg nga. Mu ne déedéet, loolu warta mën a nekk. Mu ne xataa laa yashudda alayhi min dalika fi kulli miqdaari tarfatin, maanaa ci kem ak xefa xippi gu nekk tajalli yaa ngi wàcc ci yow, yaa ngi fuglu Yàlla ci bépp mbir, yaa ngi jàkkaarloog ni muy feeñee ci bépp mbir, waaye loolu yàqu dara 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 yow ci sa jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, fi kulli miqdaari tarfatin aynin min az-zamani shay'un, dara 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 ci jamono ji dara mënta yàqu si kii bi. Mu ne wa hada al amru huwa al mu'abbaru anhu bil muraqaba fi maqaami al arifin. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne mbir moomu nag moom la suufiyanke yi di léebu, moom la suufiyanke yi di fàttaliku, di wax ne lii mooy muraqaba ci maqaama aarifuna billahi. Wa hiya mashrutatun bi taqaddumi al mushahadati wa kamali al maarifa. Mu ne charte la nag ci moom muraqaba ci ñu jiital d'abord mushahada. Nit ki mënta am muraqaba te amoo mushahada, dégg nga. Nit ki wa kamalil maarifa, nit ki mënta am muraqaba itam te amut maarifa.
Moo tax mushahadatu maarifa ak muraqaba la. Yaa ngi dégg Cheikh Tidiane mu ne nit ki nag mënta am dëgg-dëgg muraqaba te amoo mushahada, mënoo am itam mushahada, maanaam mënoo am muraqaba itam te amoo kamaalu maarifa. Faw da ngay boole ñaar ñi. Mushahada da ngay seede pay Yàlla bi d'abord, da ngay àgg ci pay Yàlla bi ba noppi nga ëlbatiku itam nga def kii maarifa. Maarifa mooy nga xàmme pay Yàlla bi, ràññee ko ci ay meloom, ci ay turam, ci zaatoom, yaa ngi dégg, ci ay jëfam. Su boobaa nag ci ngay mën a defee muraqabatu. Dégg nga, muraqab moo nga koy fuglu nag ci mboolem mbindeef yi, foo dem rek, dégg nga, nga gis ko fa, ràññee ko fa, xàmmee ko fa. Moo tax lu nekk nga mën koo jox xaqam. Loolu la Cheikh Tidiane wax, mu ne loolu mooy muraqabatu ci aarifuna billahi. Mu ne falaa taqaw maa lam taqa al maarifatu wal mushahada. Mu ne doo gis mukk muraqabatu, doo ko gis mukk, yaa ngi dégg, feek mu maarifatu amut ak mushahada. Maarifatu ak mushahada su amut, muraqabatu manta am. Dégg nga, moom nga dégg Baay doon wax ci xutbaam bi: wa raqibuhu muraqabatu annahu yaalamu man wa yara. Dégg nga, na ngeen fuglu Yàlla, yaa ngi dégg, fuglu goo xamante ne, dégg nga, naka moom Yàlla da nga dafay dégg, dafay gis. Na ngeen ko fuglu fuglu goo xam ne na ngeen xam ne moom Yàlla dafay dégg te dafay gis. Yaa ngi dégg, foo nekk nag, yaa ngi te moom wax na ne inni maakum aynama kuntum, foo ngeen nekk maa ngi nekk ak yéen. Kon muraqabatu mooy, dégg nga, nga jàkkaarloo ak moom. Te kooku mënoo jàkkaarloo ak moom feek amoo mushahada, mooy xam bi nga koy xam ba noppi, mooy seede bi ngay seede ne mu ngi nii, yaa ngi dégg. Waaye ginnaaw seede bi itam nga am maarifa ci moom. Maarifa mooy nga xàmmee xaalam yi, nga xàmmee maratib yi, nga xàmmee maqaamaam yi, nga xàmmee zuhur yi, nga xàmmee butuun yi, nga xàmmee hadaraatam yi, nga xàmmee xaqaayiq yi, yaa ngi dégg, nga xàmmee asmaa'om yi, nga xàmmee sifaatam yi, dégg nga, nga xàmmee afaalam yi, parce que faalun lima yuridu. Dégg nga, su boobaa rek nga gis ne yow naka ngay amee muraqabatu sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, moo tax Cheikh Tidiane mu ne falaa taqaw maa lam taqa al maarifa wal mushahada. Dégg nga, du taxaw mukk feek moom muraqaba du taxaw mukk feek maarifatu taxawut ak mushahada. Mu ne fa inna ruuxa inda mutalaati al jamal al qudsiya muqtadaha duhulu an al akwaani lima fi al jamal al qudsiya min shuglin anha. Mu ne ndax ruuxu kat waxtu woo xamante ne fenk na ci moom taar ak pay Yàlla bu quds bi, maanaam pay Yàlla bu sell bi, mu ne mbiram mooy dafay neenal, yaa ngi dégg, mboolem kawnu gi, mboolem li fi nekk daf ko fiy jëlee, mu amal pay Yàlla bi subhaanahu wa taala. Dégg nga, li nga xam ci li nga xamante ne gis na ko ci taar ak, dégg nga, xadraay pay Yàlla bi, xadra bu sell bi, yaa ngi dégg, waaye tukkee ci yittewoo bi nga xamante ne yittewoo na ko xadratul qudsi wulis leneen. Kon su ko defee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wa haadihi al muraqabatu akabiri lil akabiri al kumali min al arifin. Mu ne muraqaba boobu nag mooy muraqabatu boo xam ne ñeel na ñi gën a mag ci kumalu, maanaam ñu mat ñi ci aarifuna billahi, dégg nga, radiyallahu anhum. Dégg nga, mu ne wa hiya bisaatul xilaafati al kubra. Mu ne soo xamul maqaama boobu mooy maqaama laltaayu xilaafa gu mag gi, nga xam ne ku àgg ci boobu maqaama rek àgg nga ci xilaafa gu mag gi, yaa ngi dégg. Su ko defee foofu la ñu tënkee. Maa ngi jéggalu nag ci audio yi nga xamante ne tey guddal naa ko, bu subaa ñu continuer waat ba tey ci muraqaba bi, ndax Cheikh Tidiane mu ngi continuer di ko firi, dégg nga, firi mu yaatu yaatu yaatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمزاند مغرما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
باين أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منظما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وقاتم سلك رسل قدما مقدما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بان فالنشأة كنزية الحق وحدها لذاك أتانا قاسما ومخصما.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.